Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la, loo xamante ni dalay faj ba nga wér. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër. Ñi naan soo dawul duma daw, boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07, 929 21 07. Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax baax.
Mbokk internet yi ñu safoo suivre si différentes plateformes yi nga xam ne moom ngeen ñu seetaane. Tey ñu ngi fii nag Yëmbal Asecna Darou Rahman de benn jiyee boo xam ne ni il se nomme Pape Coulibaly, ñu gën ko xamee si il se nomme Omar, ñu gën ko xamee si Pape Coulibaly. Moom la ñu boom démb fële nga xam ne moom mooy Malika. Tey nag ñu ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy sëram. Balaa ñoo démarré waxtaan bi, di ko nuyu, di wax soxna si ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Nga fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Mame Diarra Bari.
Waaw, Mame Diarra, yow yaa bokk ak ki nga xam ne moom mooy Pape, ñu gën ko xamee si Omar.
Waaw, maa àndoon ak moom. Léegi bi ñu àndee, daf ma woo, dafa jógee fii nii woo ma ne ma foo nekk, ma ne ko maa ngi suñu kër. Mu ne ma xaaral ma ñëw seen kër, ma ñëwee ñu ànd ñu dem suñu kër ñu naan ataaya, ma ne ko ñëwal. Yaa ngi dégg, ma ne ko instant yi lu tax mu guddee sax, sam papa kii 40 guddi tay la, démb la. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, mu ne ma waa maa ngi ñëw. Léegi ci la toogee ba mu yàgg daan ne ma est-ce que yow génnoo, ma ne ko maa ngi suñu kër, ñëwal rek. Mu ñëw fekk ma fa, mu toog ba ci kanam ñu ànd génn. Bi ñu àndee génn ba ci tali karo bi, ñu dajeeg benn policier, fekk oto bi ñu ngi ko gaaree ci benn bedd. Léegi ñu dajeeg moom, ñu ne ko eh pa kii du Pape te Jaas taxawal, Jaas a ngi taxawal. Moom tam mu taxaw arrière bi ci wetu pono bi mu taxaw. Léegi nag keneen ki daal di ñëw gaare oto bi ci ay tànkam freiné.
Boobu policier yi ko arrêté?
Ñeneen ñi ay policier lañ ñoom.
Sol nañ tenue wala soluñu tenue?
Soluñu tenue, dañoo civilu. Léegi ci lañ gaaree ci kanamam. Léegi ñu commencé lamb ay poos, mu ne leen kenn du lamb samay poos, yow bu lamb samay poos, kii mooy lamb samay poos. Mu wax leen loolu. Léegi kooku daan na ko ñun ñëpp a lamb say poos force. Léegi commencé cool yi commencé bari, ñu ba ma ko ci biir oto bi ci ginnaaw, mu tëdd fa. Waa ji commencé dóor, door na ko fa ay, jot na ko fa dóor ay dóor. Moom waa ji.
Kanam la loolu?
Sama kanam la, maa ngi taxaw. Léegi ci laa ne ko gannaaw doo bàyyi jàmbur, gannaaw man ak kii ñoo ànd, mënu ma sa yoon nekk ci, xamoo histoire bi nu mu demee. Ma ne ko man kay xaw ma nu mu demee, waaye nga bàyyi ko, yow yaa ngi koy gaañ. Mu ne ma ma ne la nga jógee fii bala maa laa def ni ma ko def. Léegi man ci laa taxaw insisté, mais lépp man dew ma, maa ngi taxaw rek. Yaa ngi dégg, ci la keneen ki chauffeur bi doon ko wax pa kii bàyyi LG xaw ma kël xaw ma bàyyi bàyyi kii bàyyi ko bàyyi Pape, di ko wax kël bàyyi Pape bàyyi ko. Mais taxul kooku tamit dégg jat, taxul kooku tamit dégg. Kooku moom mi ngi def li muy def rek ci kaw Pape. Yaa ngi dégg, ba mu yàgg léegi ci la jël buntu oto, ci la jël tànku Pape bi dugal ci biir oto bi, daal di toog rek tëj. Kee wiiri dem ci coussin bi, ci kuy dawal dem ci coussin bi dugg, moom tamit tëj porte oto bi, ñu daan dem. Man tam ñu yóbbu ko, man tam ma topp leen di daaw. Bi ma leen toppee daw, maa ngi naan leen ban police la, ban police la, mais faale wuñ ma. Ci laa dem ba suñ koñ, man ma jaad. Bi ma jaadee ma jëli sama rakk bu jigéen, ma ne ko léegi daa mel ni police comico bi lañ aw, ndax yoon boobu laa gis ñoo nañ gunge ma, ma dem fa ba xam. Léegi ni may demee, may dem dem ba mu yàgg, Pape woo ma, mooy kii nii gaañu, woo ma ne ma Jaara, ma ne ko am nu ma fa nekk, ma ne ko maa ngi nii suñu kër. Mu ne ma tali bu xonk lañ ma wàccee, mu ne ma tali bu xonk lañ ma wàccee. Ma ne ko tali bu xonk, mu ne ma waa fa lañ ma wàccee. Ma ne ko man de maa ngi doon dem police sax comico yi, mu ne ma wàññeekul, maa ngi ñëw seen kër. Ma wàññeeku tamit daal dem suñu kër toog. Bi ma demee suñu kër toog mu xaw a yàgg, ma woowaat ko man sama téléphone, ma woo ko ne ko waaye yow foo ne? Mu ne ma oto laay jël, maa ngi ñëw. Ma ne ko kon baax na. Léegi ma xaar ko, ma xaar ko bu mu ñëw, bu ñëwee, bi mu ñëwee ci salle bi dugg rek dafa sëgg. Mu wër na ne kii sonn na, dafa sëgg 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 lu yàgg. Sama yaay ne ko yow Pape mbaa yow gaañuñu la? Mu ne ko déedéet. Dóoruñu la? Mu ne ko déedéet. Waaye góor xam nga ne moom du ne dóor nañ ma. Mu sama yaay wax wax insisté, mu ne ko dóoruñu ma. Léegi ci la génnee ci biti ne ma Jaara man sax damaa ñàkk tàng, génn ci biti ci guddi gi de, génn ci biti toog ci banc bi si biti.
Léegi ci la ma woo, la toog di yàgg, man maa ngi ci saal bi, mu woo ma ne ma Jaara, ma ne ko ah, mu ne ma kaay lala ma fii man laa bi, ma lala ko man laa bi, ma ne ko xaaral ma indi dara bi, waaye man xaarul ma indi dara bi, daa tëdd. Bi mu tëddee nag ba mu yàgg, ma ne ko waaye doo xam indi dara bi, mu ne garaawul, man sama estomac bi day métti. Ma ne ko ah, mu ne ma waa, mu jox ma 250 ne xaaral ma jëm, ne ma jënd ma butéel boisson bu ndaw. Léegi may dem bitig ba, ma demee bitig ba jënd bay ñëw, commencé daaj mu ma gis muy commencé def ay feem. Ci laa ne ko sama rakk bi gunge ma seen kër, ma dem jëli si ay garabam, ndax gis naa muy naan ay garabu estomac. Léegi ci la ñëwee seen kër fëgg, ñu ànd rakkam yi Saara ak Njaga ànd dem. Ba ñun ba laata ñu dem fekk nañ mu sedd.
Loolu ban heure la exactement?
Jàpp ma heure bi, waaye loolu daanaka ay 10 heures la ci guddi.
22 heures. Yow bi nga ñëwee ba xew ba mu bañ ko tabaasee ba pare ba mu retourné, yow si yan anam nga ko gisee? Am na ay xoos-xoos wala ay dagg-dagg wala amul fenn?
Amul xoos amul dagg rek, waaye sonnoon na bi muy ñëw, ndax boo gisee ku sonn rek da ngay xam, parce que nam demee woon ak ni mu ñëwee woon bokkut. Noonu la demee.
Waaw, léegi ay 22 heures ñu après dafa dem hôpital wala seen kër la mujjee noppal?
Non, suñu kër la mujjee noppalu. Suñu kër biñ ñëwee ñu nag Saara Njaga dañoo fekk mu noppalu suñu kër. Léegi ñu woo police, woo sapeur.
Léegi ñooñu noonu soit dañ ko xam, daf leen a xam wala?
Nee nañ moom yàgg nañ koo tooñ, ndax loolu wax na ko sama yaay, nee na ko ñii yàgg nañ maa def nii. Ba man ma ne ko da ngay dem ci yoon, mu ne ma bu subaa ma xëyee damay dem police. Ma ne ko ñii fuñ la fekk toroxal la, lii baaxul, mu ne ma bu subaa damay dem police, ñoom nii lañ ma yàgg a def. Léegi Njaga bi moo ko laajee, Njaga ne ma kii de yàgg nañ ko def nii, am na un jour dañ maa woo sama téléphone di ko ménager moom. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko da koy leen di teg ci yoon, ndekete yoo moom boobu la muy wax yëpp day noppaliku.
Te moom musut yàgg nañ ko di ko menacé wala di ko topp di ko bunduxatal, musut dem police di àkkasi wala di prévenir?
Non, loolu moom wóoru ma, ndax démb rek laa mas a gis moom fu mu jàppante moom ak ñoom. Mais ñoom rakkam yi nee na ñi yàgg nañ koo sonal, mais man démb rek laa jot a gis moom fu ñu ko sonalee arrêté ko di ko def ay moment di ko métital daal démb la.
Yow yaakaaroon ni moom mus naa amante ak ñoom ay problème, ay loo xam ne ni ay mbirum xaalis la wala ay misu def defante yoo xam ne dañuy tëkkante, wala dinaa def lii wala dinaa def lii.
Loolu mos.
Bàyyiwu fi jabar, bàyyi fi doom. Sànq maa ngi dégg nga ne ma papaam sax ba mu génnee àdduna yàggul, il y a parce que ñu doon waajal li nga xam ne moom mooy
Déedéet, papa mi ngi fi, mais yaayam moo gaañu. Papa
ñu doon waajal li nga xam moom mooy 40 guddi, 40 fan.
kooku sam papa la, sam papa jiit la man. Waaw, sam papa jiit la man.
Yéen ñaar seen lien de parenté lan ngeen bokk réellement?
Ñu ñaar maanaam dañoo kii woon nii rek, bëggante woon man ak moom.
Léegi lan la leen yoon may loo xam ne yéen a ngi koy waajal di def?
Ah, xanaa ka daw ñu jàpp ko teg ko ci yoon, loolu de laa ci xam.
Yoon def liggéey.
Doon def liggéeyam.
Est-ce que man mën naa xam nombre de personnes yi nga xamante ne nii ñu ngi woon ci oto bi bu weesoo ñaari nit kese la?
Ñoom ñaar kese lañ, ñaari nit kese yooyu la, ki doon dawal ak këlse xaw ma, ñoom ñaar ñooñu
Ki doon dawal ak ki.
Ñoom ñaar kese ñoo nekkoon ci oto bi.
kese la, ñoom rek laa gis.
Ki daw lañ ne du policier.
Ki daw mooy këlse,
Léegi ki nga xamante ne nee nañ indicateur la, ana indicateur bi dawal oto police?
ñoom ñaar ñëpp ñooy indicateur. Ah, moom du auto police lañ dawal de, ñoom seen kalandoo lañ yor, mais kalandoo bu bees lañ yor, kalandoo bu bees bu gris moom lañ yor, mais yoruñu auto police.
Waaw, mais fu affaire bi xew-xew bi amee, amuloon ay nit yu leen mënoon wàllu si tali la wala fu?
Ci tali la, mais nit ñi ñu ngi ñuy xool, kenn wàllu siwuñu, nit ñaa ngi ñuy taxaw di seetaan. Xam nga boo nee police rek commencé lamb ay poste moom kenn du la jege.
Waaw.
Waaw, noonu la demee. Su fekkoon xeex la dañuy ñëw àtteeg affaire yooyu.
Donc yow nga mën ñëw defal quelques témoignages pour ñu xamuloon Pape, kan moo nekkoon Pape réellement?
Pape daal ku baax la woon, kum xulool yaa ko tooñ, bari jàmm, lu nekk ci poosam yaa ko moom, dëgg fa neex Yàlla, baax bu bëgg a dee, wur na Alxuraan. Loolu daal laa xam ci moom, amul benn problème, xol bu rafet la yor.
Ok, léegi yow bi ñu la enquêté ba pare, dañ ne la nga ñibbi ba keroog ñu lay dégluwaat wala?
Dañ ne ma waaw, dama fa yenn mu ngoon, ñu enquête ma enquête ma enquête ba waa ji ñëw, mooy chauffeur bi mu ñëw. Léegi man bi ma waxee ba pare, chauffeur bi ne ma yow li nga wax yëpp dëgg la, moom sax defeere nañ ko daa mel ni. Léegi ci lañ ne ma yow mën ngaa dem, buñ la soxlaa nga, buñ la soxlaa woo la nga ñëw.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Ok, Maam Jaara Bari.
Fàttali ñu tur bi ak sant bi. Ok, jaajëf.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la, loo xamante ni da lay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër. Ñi naan soo dawul duma daw, boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib.
Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07, 929 21 07. Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu weer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu weer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax baax.